Boutique Xelcom Mortala Diop
moo leen di may seen émission Tamratul Iftar.
Asalaamaaleykum sama mbokk taalibe yi, maa ngi leen ziar li wér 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 wér, di baalu ak di ko sàkku si yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di ñaanal fan wu gudd ak wërsëg bu sa baawaan bu saawaan. Seen mbokk taalibe Alioune Ba, technicien biomédical di servir fii si hôpital Cheikhul Khadim bu Touba, mooy waxtaan ak yéen tey si les bienfaits du mois de Ramadan et aussi les dangers quoi du mois de Ramadan. Maanaam bu nga ko mënee, maanaam bu nga koy tekki si wolof mooy ngëneel li nga xam ni si wàllub santé si doomu aadama ak tamit ay ngànce yoo xam ni si weeru koor doomu aadama mën na ko am quoi. Waaw, ngëneel li moom bëri na bëri goo xam ni fu ko waay natt rek romb na foofu quoi. Xam naa dañ ciy def benn résumé bu ndaw rek, bu ñu demee ba si biir émission bi peut-être ak question yi si la ñuy gën a mun a répondre quoi. Li si njëkk si ay ngëneel yoo xam ni bëri na trop, surtout si wàllu rein. Rein nag boo ko déggee dafa nekk cër woo xam ne organe boo xam ne mi ngi ci doomu aadama, day segg, parce que boo xoolee day segg tout ce qui est toxique ak sel bi ak sel minéraux yeeg yëpp génne ko quoi, loo xam ne ay toxique maanaam mun nañ ko wax poson quoi, poson loo xam ne poson la quoi si doomu aadama lay segg génne ko. Parfois maanaam doomu aadama su amee problème mu rein da ngay gis après loolu yëpp dootu ko mun, maanaam sang bi ak toxique boobu ñooy ànd, nga gis doomu aadama méttit boo xam ne dina ko am, méttit boo xam ne maanaam day maanaam du mujjee fenn lu mooy dem ñu dialyser ko, maanaam ut yeneen appareil yoo xam ni ay appareil dialyse des générateurs, seen rôle day jouer comme rein bi li mu doon jouer quoi, genre rôle boobu noonu lay jouer quoi. Weeru koor nag it parce que boo xoolee li ngay lekk sel ak yooyu yëpp, parce que lekk bi ngay lekk yàggul ute ak soo woorul. Soo woorul nga xam ne da ngay xëy suba teel lekk maanaam ba guddi gi amoo heure àpp quoi. Mais koor boo xoolee li ngay lekk entre 19h30 la ba maximum 0 heure ngay lekk. Léegi rein yi maanaam bu ñuy liggéey dinañ liggéey benn durée bu ndaw, après pare li ñuy liggéey muy reposé wu quoi. Léegi ñoom après seen temps de repos bi mooy gën a ndaw, te mi ngi mel nag nit kuy liggéey chaque jour, chaque jour muy liggéey, chaque jour muy liggéey, ak koo xam ne dafa am heure yu muy liggéey ak heure yu muy noppalu du doon benn quoi. Maanaam kii liggéey chaque jour day gën a sonn quoi. Weeru koor nag noonu la, maanaam am na ay ngëneel yu bëree bëri si wàllu rein yi quoi. Boo xoolee tamit xol bi tamit pareil quoi, le cœur maanaam à chaque fois tamit noonu la quoi. Maanaam boo xoolee moom à chaque fois day pomper di pomper di pomper di pomper di pomper sang quoi, fu mu toll mi ngi pomper sang, fekkee wooroo quoi, fu mu toll di pomper sang. Léegi après loolu boo xoolee day am ay graisse, surtout les graisses li ñuy lekk nii dafa bëri graisse trop, day dem ba muur xol bi, loo xam ne après mun na causer ay maladies comme cardiaque quoi, les cardiovasculaires quoi, ay maladies yoo xam ne après si wàllu xol bi lay attaquer directement le cœur quoi. Léegi nag booy woor boo xoolee parce que li ngay lekk bëriwul, graisse boobu yëpp day éliminé wu, day éliminé wu quoi. Léegi xol bi léegi dina noppalu, mooy cœur bi dina mën a noppalu benn instant bu yàgg, après mun a noppalu bu baax a baax a baax, après éliminer tout ce qui est graisse. Loolu tamit ay ngëneel la yoo xam ne si mois de Ramadan la ko mun am quoi, si koor la, si koor maanaam soit nga woor ko mois de Ramadan wala après am na ñoo xam ne li ñuy woor sax moo ëpp après li ñuy lekk nii quoi. Léegi tamit ba si poumon yi tamit boo demee poumon yi tamit pareil, maanaam à chaque fois air bi ngay nooyi noonu dafa am toxique, parce que air bi nga am am na CO2, am na azote, am na O2, am na ainsi maanaam beaucoup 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 de gaz. Léegi day dem maanaam ba toxicité, maanaam ba am toxique boo xam ni maanaam dafay nekk maanaam à cause de l'air bi ñuy nooyi, toxique boobu noonu après mu nekk si poumon yi. Léegi weeru koor nag it tamit baax na si, maanaam baax na si bu baax a baax a baax, ba day tax après loolu tamit mu wàññi après toxique boobu quoi. Waaw, gannaaw bañ demee bañ jàllee si wàllu poumon yi ak cœur bi ak rein yi, ngëneel yi moom bëri na bëri na, maanaam foo làmb rek ay ngëneel la. Ba si foie bi tamit pareil, c'est la même chose. Foie nag boo ko déggee mooy loo xam ne day permettre après maanaam day dimbale, maanaam mooy raxas yaramu doomu aadama quoi, day raxas yaramu doomu aadama nag it. Waaw, kooku moom li muy liggéey sax moo ëpp. Foie bi parfois day liggéey lu bëree bëri bëri bëri, mais nag boo wooree boo xoolee li ngay lekk bëriwul, maanaam temps bi ngay lekk bëriwul, parce que boo xoolee guddi gi la wala Teet fajar gi, maam li muy am si temps de repos moo ëpp 15 yoon ak boo xam ne wooroo, nga xam ne boo xëyee da ngay lekk ba guddi gi, amoo heure noppalu quoi. Loolu tamit ay ngëneel la quoi. Boo demee si estomac bi tamit pareil, estomac bi tamit day permettre après mu éliminer tous les matières fécales, matières fécales yëpp lañ lay éliminer quoi. Doomu aadama, parce que li muy lekk yëpp dafa bëri ay danger. Boo xoolee ñun li ñuy lekk si wàllu sel bi, protéines yi ak yëpp ñoo am problème. Yooyu yëpp nag it Yàlla moo ko moo ñu ëmbee, bindee ñu loo xam ni daf ñoo créer ay organes yoo xam ni loolu rek mooy seen liggéey, maanaam fexe ba lu ñu lekk te jaarul yoon, maanaam ñi génne waat ko si doomu aadama. Soit da ngay dem wanag nga tuur ndox mu génn, wala soit nga dem tuur dugub mu génn. Yàlla loolu la ñu, wala soit tamit mu génnee sa yaram ay po, maanaam ñaq nga ñaq quoi mu génn, wala soit nga tifli ko mu génn. Mënoo nekkee si yooyu yëpp. Yooyu yëpp bu demee nag ba dem ba dem après ba xëy, am na ñoo xam ne dañuy wàccu, comme jékki-jékki sa biir naan day métti nangam naa nga wàcc ko mu génn. Loolu yëpp nag it li ñu ko maanaam mun a may nekk suñu yax yi ak suñu chair bi, mais ay cër la yoo xam ne Yàlla moo ñu ko bindee, ëmbee ñu ko quoi. Waaw, bindee ñu ko quoi. Léegi yooyu yëpp, parce que boo xoolee ay poumon, ay cœur, ay estomac, ay foie, les reins, yooyu yëpp boo xoolee seen rôle c'est de purifier. Purifier comme élimination la ñuy def, ay élimination. Cœur bi day pomper sang bi, sang bi après jël si lu baax, lu bon génnaat. Poumon yi tamit boo xoolee maanaam c'est pour après mu retirer tout ce qui est CO2, CO2, après jël après O2 bi, maanaam dugal ko ci sang bi mu gën a purifier. Boo xoolee tamit estomac bi pareil, boo xoolee tamit rein yi tamit pour éliminer les sels ak les toxiques. Boo xoolee foie bi tamit pareil, c'est pour après le nettoiement du corps. Ah, ñoom dafa am ay hormones yu ñuy sécréter, c'est pour nettoyer tamit aussi. Loolu yëpp ay ngëneel la yoo xam ne Yàlla moo ñu ko bindee ngir dimbali ñu si maanaam yu bëree bëri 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 bëri. Moo tax yooyu yëpp mois de Ramadan boo xoolee seen temps de repos day bëree bëri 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 bëri. Mi ngi mel ni koo xam ne dafa liggéey maanaam 11 mois, ñu jox ko benn un mois boo xam ne ñu ne la congé la. Congé moom bu ko déggee ñi liggéey ñëpp xam ne neex na. Congé da ngay dem tëdd, fekkee da ngay liggéey si kër tamit du bëri, heure bu la neex nga yeewu wala da ngay yeewu julli pare nekkaat si yeneen activité yoo xam ne sa kii bopp la quoi. Uteeg boo xam ne yaa ngi service, da ngay nekk toujours sous pression di liggéey 24 heures sur, maanaam booy xool ci 24 heures sur 24, parce que fii si au Sénégal amoo temps de repos, 24 heures la si 24 heures. Après utee nekk koo xam ne maanaam dafa liggéey 11 mois yooyu yëpp, ñu ne ko nekk benn weer bi yaa ko moom, da ngay reposé wu. Parfois da ngay dem congé ñëw, ñu ne la ah, sa congé gi neex na, parce que da nga fa amee forme, da nga fa amee yaram. Organes yooyu nag it Yàlla bindee ñu, mooñaale ñu, c'est la même chose. Loolu cër yooyu noonu après tamit noonu la ñuy doxee. Après bu ñu demee un mois ba woor ba pare, macha Allah, après ñoom dañuy nekkaat en forme, mel ni xale bu ndaw bu doog a judduwaat. Léegi ñu gën a mën a liggéeyaat. Loolu moo tax Yàlla créé koor, parce que fekkatoon xam naa loolu noonu après du ko créé. Nee nañ jaamu Yàlla dëgg la, jaamu Yàlla la, c'est vrai, xam nañ ko. Nee nañ kenn amul maanaam loo si def rek, maanaam bu ñu la ko fayee maanaam macha Allah. Mais tamit organes yooyu tamit Yàlla tamit li tax mu bind koor si la quoi. Xam naa yooyu yëpp après am na ay questions yu bëri, am na yu bëree bëri si questions yi lañ ko gën a mën a leeral quoi, incha Allah bu ci àggee bu soobee Yàlla.